Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex saadatu daar yi ne ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, bis ni démb ñu ngi doon waxtaan ci mbiram kaala, wax ci leen ay jagleem. Ñu digal leen nag ay takk-takk yu bàyyi ko ci moom bu dee ci wàllu gént. Da nga xam ne nag gént kaala mën naa firi daraja ci ak wàll, mën naa firi palug diine ci ak wàll. Bu muy wax palug diine nag, maanaam martaba ci Yàlla mën na koy tekki, mën nay tekki ak yokkute it ci wàllu àddina. Masalan, bu fekkoon na koo xam ne day xëccoo lu mel ni poste, moo xam poste àddina yi la, moo xam imaam, gént ñu jox ko kaala, bu dee poste booy xëccoo la, yaa koy jël. Bu dee marsa la booy xëccoo ak ay nit ñu bari, nga gént ñu kaala la ba tey, loolu yaa koy gañe. Bu dee jigéen joo xam ne dafa ëmb nag, gént ñu teg kaalaam ci boppam, loolu mën nay nekk doom ju góor joo xam ne boroom daraja lay doon wala nituk diine. Bu dee jigéen jëmm nag, Yàlla ci baaxam aku kéemtaanam, bu fekkee doom la joo xam ne nar na am barke wala koo xam ne kuñ nara xam ne ci àddina, suñ boroom dana koy misaal yaayam ci boppam ci ay gént yu bare bare, xañ na da ko dul bàyyi xel. Bu fekkoon na ko xam ne day listaxaar lu mel na kër, gént fa góor gu mag ku kaalawu, mu mel ni lu koy tere wala di ko junju, benn rawaan dina koy def boo xam ne dalay tere barab booba, wala boog muy kilifa rab woo xam ne bu fa dëkk la. Mooy kon ne koo xam ne day listaxaar palaas bu mu bëgga liggéeye, mu gént toog fa kaalawu, loolu dañ koy xamal ba tey màndargam yokkute la. Bu ko sancee dana dem ba toog ba noppalu, ak yokkute la daal. Bu fekkoon na ko xam ne day listaxaar lu mel ne sëy, gént kaalawu ba tey toog, loolu yi wolof du tudd takk falu la, maanaa sëy boo xam ne sëy bu am barke la, boo ko takkee doon borom barke. Bu fekkee koo xam ne ku faatu la, nga gént ko mu kaalawu, mi ngi ci ak mbégte, te loolu day tegtale daraja jum fa am. Bu fekkee danga gént mu kaalawu, kaalawu tilim, kaalaam tilim, am na naqar wala loo xam ne lu ko desee leer ci mbiram. Boroom tur Yàlla nag, maanaam kuy faral di sikar, liggéey tur Yàlla lu bari, léeg-léeg rawaan bi mën na lay dikke di la feeñu kilifa gu kaalawu, di la wax wala di la jox wala mu lay misaal, di la junju ci gént. Yooyu it nanga ko bàyyi xel bu baax. Moo xam danga gént gis ko muy mooñ. Bu dee danga gént nag toog fi mbooloo moo xam ne mbooloo mu ràññeeku na, rawatina ñu doon ay nit Yàlla, nga nekk ci seen biir ñu lay kaala, loolu ba tey martaba bu ñu lay tabal ci Yàlla dana koy tegtale léeg-léeg. Yu mel noonu sax, barab yiñ la koy defee barab yu yéeme lay doon, yoo xam ne daanaka du nekk barab yoo xam ne yooyu mën a xam la. Yu mel noonu nag mën nga koy gis ci kaw asamaan si, wala ngay gis ko lu mel ne nga ne ci biir jàkka wala yu mel noonu. Loolu martaba buñ lay jox ci Yàlla la. Ba tey yow mi faral di liggéey aw tur ba yàgg nga bàyyi ko, léeg-léeg it rawaane tur wa mën nga koy gént ci misaal mu wan la ginnaaw, wala bokk nga gént ko Wala nga yow sa jëm boobu sax nga gént ñu jël sa kaala. Yu mel noonu, turu Yàlla wooy liggéey ba yàgg bàyyi ko, dana la koy def, dana koy def. Wala boog turu Yàlla woo xam ne sarta yam lay sant, yow wàccoo ak moom. Sart nag sarax mën na caa bokk, wala nga bàyyi leen ci tur wi. Yu mel noonu rawaan bi mën nañ lay feeñu nag di la junju yu mel ne lu lay wan ginnaaw wala lu mel ne lu jël dara ci yow. Yooyu di nanga ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon mbokk yi, lii lañ la indiloon ci ay takk-takk ci gént kaala. Dana la dimbali ba liggéey boo géntee lu ko jege wala lu ko nuru nga man cee xam dara. Kon ñu ngi lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.